Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla mu defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam, di ko ñaan mu defal ñu tawfiq te defal ko mboolem jullit. Mbokki jullit yi, am na xéewal gu mag ak teraanga ju rëy ci kanamu Borom bi tabaraka wa taala, joo xam ne ñun ñii doomu aadama la ko Yàlla jagleel. Waaye nag ñu bari ci ñun dañu koy sàggane, wala boog ñu bari ci ñun dañ koo xamul, wala ñu bari ci ñun duñu ko sax bàyyi xel. Déglul mbokkum jullit, ma laaj la benn laaj. Ñaata yoon la doomu aadama ji di tëdd di nelaw yewwu ci guddi gi? Ay yoon yu bari lay doon. Moo xam mu tëdd ba guddi dégg lu yëngu mu yewwu, moo xam mu tëdd ba guddi wëlbati ko daldi yewwu, moo xam mu tëdd ba guddi téléphone am yëngu mu yewwu. Yewwu gu ndaw googu xéewal gu mag am na ci, occasion bu rëy mi ngi ci ngir jullit bi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal ko xeet wi. Lépp loo xam ne xéewal la ci jullit bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ko xeet wi. Lépp loo xam ne musiba la ngir jullit ñi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moytuloo na ko xeet wi. Kon nag mbokkum jullit, ki tëdd ba guddi yewwu ci ay nelaw, moo xam nu mën a yewwoo, moo xam daa tiit yewwu, moo xam téléphone am moo yëngu, moo xam daa wëlbatiku, moo xam daa dégg dara, waaye daal yewwu na ci guddi gi. Xéewal gu mag, teraanga gu mag a ngi nii, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko. Mbokkum jullit, déglul xadis bii nga xam ni xadis bu wér la, Buxaari yu moo ko solo. Nu jëlee ko ci saxaaba boobi di Ubaadata bnu Saamit, yàlla na ko Yàlla gërëm. Ubaadata bnu Saamit mu nu jëlee nañ ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu wax ni: man tacaarra min alleyli fa qaala laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahu almulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli cheyin qadir, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa allah wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billah, thumma qaala allahumma agfir lii aw daa ustujiba lah, fa in tawaddaa wa salla qubilat salaatuhu. Yow sama mbokkum jullit, yonent bi dafa wax ni képp koo xam ne tëdd na guddi ba mu yàgg mu yewwu ci guddi gi. Déglul xadis bi bu baax. Nee na képp koo xam ne yewwu na ci guddi gi, yewwu gi nag amul sabab, lu la yee rek baax na. Nee na nga wax laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahu lmulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli cheyin qadir, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa allahu wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billah. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku yewwu ci guddi gi mu wax lii, soo waxee allahumma gfir lii, maanaam Yàlla Yàlla nag ma jéggal, wala nga ñaan loo mën a ñaan ci soxlay àdduna wala alaaxira, yonent bi nee na Yàlla dana nangu sa ñaan nga. Mbokkum jullit, bàyyil xel bu baax xadis bi. Yow nga ci guddi gi, yaa xam lu la mën a yee. Ba nga yewwoo nga wax kàddu yii ma la tuddal sànk, nga teg ca ni Yàlla Yàlla nag ma jéggal, wala nga ñaan loo mën a ñaan ci xéewalu àddina wala alaaxira. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla dina nangu sa ñaan gi. Waaye nag mu ni su fekkee jàpp nga nga julli, Yàlla dana nangu sa julli ga. Muy xéewal gu mag goo xam ne néew na ci ñun nit tëdd guddi ba suba te du yew. Faw nga yewu ci guddi gi ñu gën a bari. Yewu googu nag occasion la bu rëy ci jullit. Muy ñaan gu yomb.
Ñaan goo xam ne gu yomba mokkal la, mbokkum jullit. Yeewu nga rekk ak lu la mën a yee lu nekk, ñaanal ñaan gi nga wax ni yàlla na ma Yàlla jéggal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla dina la jéggal. Soo ñaanee ak loo mën a ñaan ci xéewalu àdduna wala alaaxira, borom bi nangu ñaan gi. Kon boo yewwoo ci guddi, mbokkum jullit, bàyyil xel ci borom bi tabaaraka wa taala ak ñaan gi. Ñi gën a bari ci ñun nag, bu nu yewwoo, li ñu njëkk a xalaat mooy ndax am naa message WhatsApp bu bees, ndax am naa message Facebook bu bees, xaaral ma xool YouTube. Wala nga dégg ku ni la guddi gi kat la connexion bi di gën a yomb, xaaral ma dem connecté wu. Fàtte na xéewal gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale woon. Ñaan gii nag ak jéggalu gi ngay jéggalu Yàlla, soxlawul ngay jàpp, soxlawul sax ngay jóg ci salal. Yow nga ci guddi gi rekk waxal ñaan gi, daal di wax ni Yàlla na ma Yàlla jéggal. Yonent bi ne na Yàlla dana ko nangu. Soo ñaanee Yàlla nangu ko. Muy xéewal gu mag, mbokkum jullit, bul ko sàggane. Xéewal gu mag a mag, bul ko sàggane. Kon lan lañu wax ci jàpp gi? Mooy su fekkee war ngaa julli, soo jógee guddi war a julli, kon jàpp gi loolu mooy chartam. Amma ñaan gi nag laajul njàpp, laajul jóg ci lal bi. Bi mu jarradi yow nga rek, jëmmi yow nga rek nga wax ñaan gi ni Yàlla na ma Yàlla jéggal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla dana ko nangu, Yàlla dana la jéggal. Loo ñaan ci xéewalu àdduna ak àllaaxira, borom bi nangu ko, mbokkum jullit. Muy xéewal gu mag goo xam ni néew na ci ñun ñu koy fàggu. Nanu ko bàyyi xel bu baax, mbokkum jullit. Lii ab fàttali la woon bu gàtt, ma ne woon naa ko fàttali. Du ñàkk ñu fàtte woon ko, mën nañ koo fàttali ko waat. Du ñàkk koo xam ne xamut ko woon sax mu xam ko, muy njariñ ci moom. Du ñàkk koo xam ne xamoon na ko waaye mu di ko sàggane, mu bàyyi waat ci xel. May ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu yombal ñu lool ba saa bu nu yewwoo ci guddi gi sunu xel dem ci ñaan gi, Yàlla yombal ñu ko, nangul ñu mboolem suñuy jaamu Yàlla, jéggal ñu mboolem suñuy bàkkaar. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.